Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte ak contentement bu baax a baax ci émission bi nga xam te ni moom lañ leen defal altine bu jot ci waxtu wi. Ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen nag di leen defal ab thème rek, incha allahu taala. Tey nag dañoo dellusi dalal suñu benn naataango, muy suñu xarit, wax dëgg Yàlla, ñu tànn benn ndaw ci ànd liggéey la Kër Saalum Diané bu commune bu Kër Saalum Diané. Ñu dalal ko tey nag, fas yéene ko laaj ci commune bu Kër Saalum Diané, waaye fas yéene ko laaj ci wàllu mbay mi, waaye fas yéene ko laaj ci ay wàllu hôpital baak yi sa aajo. Ñu fas yéene ko bàyyi nag mu daal di nuyoo, incha allah, bu paree ñu soog a xuus ci waxtaan wi. Kon Serigne Katim Diagne, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di nuyu mboolem auditeur ak auditrices yi KSD TV. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di nuyu sama jëwriñ ji Serigne Modou Rakasa mi nga xam ne tey moo ñu dalal ci li nga xam ne mooy émission KSD TV. Serigne Modou, ñu ngi rafetlu di kontaan ci li nga xam ne mooy dalal bi nga xam ne dalal nañu ko tey di dimanche 13 août 2023. Di ñaan Yàlla émission bi Yàlla doon émission njëriñ.
Jërëjëf mbokk yi nga xam te ni yéen a ñuy siifur di ñuy teewlu ci fii ci télé bi nga xam mooy KSD TV. Dañoo dellusiwaat ak yéen rek, macha allah, invité suñu benn kàngaam di borom xam-xam, macha allah, ñëpp xàmmee ko, ñëpp xam ko, nga xam te ni wax dëgg Yàlla ñëpp a ngi koy bàyyi xel. Tabaarkalla, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm te dolli ko wér. Ñu tey nag ñu dellusi nag suñu première question bi nga xam te ni moom lañ la bëgg a laaj, monsieur Katim Diagne. Loolu mooy maanaam commune bu Kër Saalum Diané bi naka lay doxee ak yan jafe-jafe la ñu am yoo xam te ni war nañ sa mën a wax ba su ko maire bi déggee tey, tabaarkalla, mu jóg si ba def si kéem kàttanam ba yooyu saafara. Yan anam?
Ok, Serigne Modou, ñu ngi rafetlu question bi nga xam ne laaj nga ñu ko, muy lu aaju jëm si suñu wàllu commune. Serigne Modou, bëri na li nga xam ne mooy ay jafe-jafe. Avant tout, dañuy nuyu di ziar monsieur le maire El Hadji Sidi Kanté mi nga xam ne tey mooy njiitu commune bu Kër Saalum Diané. Serigne Modou Rakasa, suñu monsieur le maire El Hadji Sidi Kanté tey mën nañu wax ne bu ñu doon jooytu mooy faat suñu rongoñ si kaw jox ñu musuwaar. Serigne Modou, suñu monsieur le maire tey mën nañu wax ne mais moo jiite li nga xam ne mooy commune Kër Saalum Diané, waaye nekkul si commune ba tey. Dëgg la, bind nañ fa ay doom la fa nekk, te amoon nañ yaakaar ne bu ñu ko falee daf ñuy jël suñu commune, dafay toog fi nga xamante ne mooy suñu commune. Am na fa pare muy dëkk, waaye tey daf ko dénkaane. Mu doon li nga xamante ni am nañ si njaaxle, parce que bu ñu sañoon tey dañuy xëy di ko gis, di ko gis, comme mooy signé rek, dafa waroon toog fi nga xamante ni foofu la table bi nga xamante ni foofu la war a signé nekk. Mais loolu tey suñu mbetteel la, ndax bu ñu sañoon tey dafay toog si commune ba. Suñu monsieur le maire tey gis nañ jafe-jafe yi nga xam ne commencé na am ci commune Kër Saalum Diané. Tey ko Kër Saalum Diané toll na fi nga xam ne bu ngelawee courant dafay coupé, waxuma mu taw. Dëgg la sax buy taw mun nañ coupé courant bi parce que ndox bi ak courant bi wóorul, mais ngelaw sax bu ko defee courant bi dafay coupé. Sëñ Modou, suñu commune tey mun nañu wax ne am nañ jafe-jafe yoon. Am nañ yoon yi nga xam ne tey mun nañu wax ne yoonu noor la, bu nawet bi ñëwee pare nañ ci yoon yooyu. Monsieur le maire bi nga xamante ne moo nekk sa commune ba tey, amoon nañ yaakaar ne bu ñëwee dañuy faral li nga xamante mooy jafe-jafe yi nga xam ne ñu ko doon jooy, ndax yàgg nañu jooy ay jafe-jafe. Mu gëm la woon ni saa bu toogee rek yooyu yëpp dafay dal di jeex, muy wàllu mbay dundee bi, muy wàllu mbay jaay bi, muy wàllu yoon yi. Ñu gis que ne tey boo bàyyi koon Kër Saalum Diané jëm Toubacouta wala nga bàyyi ko Toubacouta jëm ci Kër Saalum Diané, maanaam tey bu dee da nga yor sa moteur wala nga yor sa oto tey, mun naa wax ne tey pour nga yegg si am ca, pour nga yegg si rek, maanaam day doon li nga xamante mooy jafe-jafe pour nga dugg fi nga xam ne mooy Kër Saalum Diané. Diggante Nioro Alassane Tall, Samba bi Nioro Alassane Tall, Kër Saalum Diané, nga gis li nga xamante noonu yoon bi mel. Mu doon ay jafe-jafe yi nga xam ne amoon yaakaar ne bu toogee da koy defar, mais it ne du dafay toog rek mu ko defar, waaye tey bala ñu am yaakaar ne mën na ko liggéey mooy tey mu toogoo ci li nga xamante mooy commune Kër Saalum Diané. Mu doon jafe-jafe bi nga xamante ne am na ko fa. Sëñ Modou, ñu am fa yoon yi nga xamante ne moom yoon yu bees la. Yoon yu bees la mooy yoon yi nga xamante ne fi ko liggéey yàggul, waaye mu doon yoon yi nga xamante ne mën nañu wax ne yoonu noor la, nawet bi dafa ñëw rek ñu commencé gis ay jafe-jafe yi nga xam ne maanaam dafa taw rek mu commencé feeñ ci li nga xamante mooy yoon yi. Mu mel ni que ne rang la ñu waxoon, mais ñu def ko li nga xamante ne mooy rang-rang. Dafa mel ni ko def li nga xamante mooy suuf bi nga xamante mooy për-për. Tey dafa mel ni que suuf bi fa def tey amul benn njëriñ, ndax dafa taw rek vraiment mu commencé def ay pax.
Waaw koy, jërëjëf monsieur Katim Diagne, li nga wax am na solo lool.
Ku nekk dégg na li nga xamante ni moom la wax ci biir commune bu Kër Saalum Diané, maanaam li nga xamante ni moo dalee si yoon wi ba ci biir mairie bi ba ci lépp loo xamante ni rek lu ñu war a jagal la ci biir réew mi rek, wax na ci maanaam si biir commune bu Kër Saalum Diané. Waaye dañoo gis ne monsieur Abdou Seck bi nga xamante ni mu ngi campagne di wutu ki nga xamante ni mooy monsieur Abdou Seck, bi nga xamante ni dafay campagne bay dugg ci biir dëkk bi, da ngaa déggoon sax, dégg nañ si ay kàddu muy wax ne maanaam biir commune bu Kër Saalum Diané man su ma fi duggee sax damay rus ngir lan lëndamaay bi nga xamante ni moom lay lëndëm ak ñàkk làmp yi mu ñàkk ak yenn salte salte yi nga xam ne moom ci biir dëkk bi. Yooyu noonu ñu gisoon ne moom da ci daan wax, ñu yaakaar ne bu toogee nag danañ gis ne système boobu dana changé bu ba bu toogee ñun dañuy yaakaar ne sax Europe la ñu dëkk ñun ndax rafetaay. Waaye mu gis ne taw bi nga xam taw na ko ba ci démb, ba ma gisee vidéo yi guddi lañ ko doon vidéo, waaye bi ñu koy vidéo si guddi gi sax damaa yaakaar ne maanaam si xurwa lañ nekkoon di vidéo. Te loolu ma bëggoon a xam yan jàngat nga ci am.
Waaw kay, Serigne Modou Rakasa, ñu ngi rafetlu question boobu. Xam naa sax da ngaa xër ci Abdou Seck, waaye Sidi Kanté nga waroon wax, mais xam naa coono yeeg jafe-jafe yi nga xam ne ñu koy dund ba tey xel xool yi jóge ci Abdoulaye Seck. Man damay wax ne ñun fi mu toll nii war nañu mën a yeewu si wàllu politique. Politicien ni ngay duggee si commune Kër Saalum Diané bi, ko ñëw di nga taxaw wax dund lu nekk, te coono yi mooy tax lépp lu ñu dund rek dañ koy dal di gëm. Monsieur le maire El Hadj Sidi Kanté ba fa ñëwee gëmloo nañu woon loo xam ne wax dëgg Yàlla jàppoon na ne dafay doon monsieur le maire rek doon yëpp wàcc ñu. Waaye gëm naa que ne monsieur le maire bi nga xamante ni moom la fa remplacé sax, man gëm naa ne kooku moo ko gën a mën a taxaw li nga xamante mooy commune bi, ndax moom benn nekk fa, ñaar defar na fa tali bi nga xam ne biir dëkk ba la ko jaaral, te tali boobu tey mun naa wax ne inondation yi ñu dund tey tali boobu mu jaarale ko wala rang-rang sax mu jaarale fa tey moo ñu ko dundaloo. Mu doon li nga xamante ni lu métti la, lu métti loolu la si commune Kër Saalum Diané. Tey boo ko wooyee ne ko Kër Saalum Diané mu ngi inondé, mën na ko weddi ndax nekkul fa. Boo nekkoon dëkkam di Koulaan Socé mu ngi inondé, mën na ko weddi ndax nekkul fa. Kon loolu yëpp mu doon jafe-jafe yi nga xamante ni amoon yaakaar ne loolu dañ ciy jóg, mais tey dañ ci gën a nekk, ndax loolu moom jël na yoon bi nga xamante ne ci biir dëkk ba, yoon boobu nekk yoon bi nga xamante ne tey defe naa ne tey fu ndox waroon jaar pour dem, yoon boobu moo ko baaree. Loolu moo waral tey inondé yi nga xamante ni fay am daal di fa am. Loolu mu nekk loo xamante ni lu mbetteel la, foogoon ne dinañu defaral dëkk ba, mais dafa gën a indi li nga xamante ne mooy gàllankoor si dëkk ba, muy wàllu dem bi ak dikk bi, wàllu dund bi, ndax ndox bëri na fa trop.
Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam te yéen ñuy bàyyi xel tamit. Dégg ngeen tamit li mu tontu ci monsieur le maire Sidi Kanté, maanaam bi nga xamante ni mu ngi politique di campagne pour jël commune bi. Dégg ngeen li mu wax ci maanaam wàllu Kër Saalum Diané. Serigne Katim Diagne nag ñëw na tontu ci tontu yu am solo yu leer naññi. Ñëw nag tey jii ànd seen ñun fii ci KSD TV ngir jooy naqar waa Saloum, waaye jooy li nga xamante ni moom la waa Saloum am si ay jafe-jafe ngir mu saafaru bu ko monsieur le maire déggee la Sidi Kanté. Ñu dellusiwaat si beneen anam rek, mooy wàllu hôpital bi. Hôpital bi gis nañ fa ay jafe-jafe yu bari, ba déggoon naa sax si ay formation yu ñu jotoon doon fa wax naan daaw sax jaan génn na fa. Bu fa jaan génnee si biir hôpital boobu nga xam te ni jaan pour faaf sax nekk ba fay génn. Ñu gis ne jaan génn na ci biir hôpital boobu di hôpital bu Kër Saalum Diané. Jafe-jafe yooyu tamit ñu koy dund ak wàllu problème mu ay làmp, ñu am problème làmp, da ngay dugg ci biir hôpital bi sax gis ay max yoo xam ñu ngi ci biir hôpital bi, waaye ngay gis ci biir hôpital bi ventilateur yu bëri doxul, ba waa Aar Sunu Gox sax ñoo jugoon dem wut ay ventilateur yu bëri ànd ceeg groupe Pastef ngir taxaw hôpital bi. Loolu kon yan jàngat nga ci am, maanaam si président man cee ñëw dimbali ñu si ba ñu mën cee ba mu mën a saafara, ndax hôpital bi am yu bëri ambulance yi di dox, yooyu lan nga ñu ci wax?
Waaw kay, sëñ Modou, ñu ngi rafetlu kàddu gi, vraiment di am fierté si yow baax a baax a baax, parce que vraiment yow it ab ndaw nga, ab ndaw bu bëgg dëkkam, bëgg commune am, waaye ab ndaw lu bëgg ko xam la, parce que lu mel ni ku ko taxawal vraiment dañ lay félicité di la ndokkeel ci lu mel nii. Sëñ Modou, dama ko waxoon, doomu aadama bi lu jiitu ci moom war a doon li nga xamante mooy wér ak set. Ñun nag ñu war a wér war fay setee, defe naa foofu moo am gàllankoor mooy suñu wàllu hôpital. Man dama doon wax ne monsieur le maire moom fajowul ci hôpital bi, doomam fajowul fa, soxnaam fajowul fa, ndax bu fa doon dem fajoo dina xam lan la ñuy dund ci hôpital bi, muy wàllu fayu sage-femme yi wala docteur yi ou bien docteur yi, wala mu jëm si wàllu ambulance bi nga xamante tey mooy yëpp li nga xamante mooy malade yi di leen jàllale fu mel ne Sokone ou bien Kaolack wala Dakar ou bien Fatick sax. Loolu yëpp mu doon ay gàllankoor, ay jàqat yi nga xamante ne ñu ko dund ci hôpital bi. Ambulance bi dawul, sage-femme yi Seen liggéey mën nañu wax ne sax demeewut na mu war a demee, ndax léeg-léeg ñu gis ñu fa dem vraiment ñu def li nga xamante ne mooy xol bu métti, ndax woo dem war a faju fekk leen ñu toog di añ wala ñuy toog di reer, nga dem di la lijjanti bàyyi fi nga nekk noonu. Loolu mu doon nga xamante ne métti la vraiment, ñu koy métti bu baax a baax a baax. Am benn hôpital bu demee ba ay jaan di fa génn, vraiment war nga mën a xam ne foofu manqué na sécurité, manqué na li nga xamante ne mooy kaaraange, ndax defe naa ne ku ne xam na ne jaan xaju ci nit. Vraiment di ko gis tëdd si lalu hôpital métti na trop vraiment, wala nga tëdd si hôpital, dem si hôpital boo xam ne da nga fay dem, yëg nga ne wala dégg nga ne am na ay jaan yu fa doon génn wala rey na fa jaan sax, dafa nekk loo xam ne lu métti la. Bu doon li nga xamante ne ñu koy naqar di ko ñoom lool. Beneen bi mooy ventilo yi nga xamante ne ñu ngi fa doon nekk, dëgg la amoon nañ fa mais yàgguñ fa. Kon dafa mel ni am nañ jafe-jafe si wàllu courant bi, ndax defe naa nga monté fa ay ventilo même pas un mois wala 2 mois nga dégg ne yàqu na. Kon defe naa côté boobu war nañoo xool wàllu électricien mu jëm ñoo xoolal li nga xamante ne mooy suñu wàllu hôpital. Beneen bi tamit mooy wàllu ki nga xamante mooy njiitu hôpital bi, ñu ngi koy ñaan ne ko mu wàññi li nga xamante mooy ticket yi, ndax ñu ngi koy jooytu gars yi ñu ngi toog ci suuf, mais comme ñun am na occasion taxaw ci télé bi nga xamante mooy KSD TV, dinañ ko ñaan di ko wax ne ko monsieur Sy na nga fexe wàññi li nga xamante mooy ticket yi. Ticket yi métti na trop, nga dem ci hôpital bi dagaloon la ticket 7000 wala lu ko jege, nga bëgg si pare dem ci ordonnance bi fay dal di métti loolu. Ñu ngi lay ñaan que ne nga jàpp si, ndax nit ki bu may wér war na ko mën a fay 10 000, mais bu muy feebar war na mën a fay li nga xamante ni mooy 1000 francs wala 2000, ndax tawat dafa doon li nga xamante ni maanaam mooy ñàkk li nga xamante ni mooy jël ci doomu aadama.
Xamante ni am na leneen loo xamante ni des na itam si li nga xamante ni moom la ñu war a wax ci biir commune bu Kër Saalum Diané. Ma déggoon ñu bëri itam di si jooy loolu nag aajowoo si wàllum ndox mi. Wàllum ndox mi nag dañ cee bëgg a ñëw rek daal di si wax. Wàllum ndox mi ñu gis ne ñu bëri dañuy gis ne dañuy wax ne biir commune bu Kër Saalum Diané da ngay lakk 1000 francs ñu daal di la indil 7000 francs, te ñu bëri jàmbat ci wax ci. Loolu nag mu nekkoon loo xamante ni yéeme na lool. Ñu bëggoon nag Alaaji Sidi Kanté, yow mi nga xam yaay maire, yow ñu dénk suñu commune, yaakaar ko nga xamante ni commune bi fépp lañ koy dégg ci àdduna. Waaye nag ñun waa KSD TV dañoo taxawee ngir lépp lu naqari waa Saloum rek ñu daal di si jóg, fexe ba ñëpp jot si ba loolu mën a saafaraw. Loolu nag ñu koy dégg nag mu xaw ñoo naqari lool. Da ngay lakk 1000 francs ñu ñëw daal la bindal si sa compte 7000 francs wala lu ko, te yow da ngay xam ne sax carrément lii su ma dundoon ay weer du ma ko lakk. Loolu tamit lan nga ñu si mën a andi, yan jàngat?
Waaw, merci monsieur Modou Rakasa. Wàllu ndox mi kooku dañuy am sawar cawarte lool pour wax si. Serigne Modou, wàllu ndox bi dafa doon loo xam ne lu ñuy yàgg a jooy la. Bu si njëkk mooy nga am kër bëgg mu am ndox, problème la pour tuyau ba ñëw fa, wala ñoom liñ bëgg lu nga bëggee mu defee ko ñoom di ci taxawee comme noonu. Li ma bëgg a wax mooy wàllu ndox bi, Serigne Modou, dafa doon li nga xamante ni ñëpp a ngi koo jooy ci biir Kër Saalum Diané. Ku ne xam na ne jamono neexul, jamono neexul, te defe naa ne tey nga lakk 1000 francs tey ñu indi la billet, ñu indi la tey facture 5000, loolu métti na trop. Man nag damay wax ne nguur dafa am foo xamante dafay toll dafay jeex, waaye nga nekk ci ndox mi am fa ay at, am fa ay at ba tey chaque moment ñuy jooy ndox mi, defe naa ne kooku war nañoo xool ay mbiram. Te defe naa ne tey lu métti ci yow rek war na mën a yomb ci kële, comme dafa métti ci ñoom war nañu mën a xool ñi nga xamante am na yaakaar ne war na mën a yomb ci ñoom. Te defe naa tey lépp lu nga xamante ñu ngi koy ci wàllu ndox mi rek mën naa wax ne ab tayef la.
Jërëjëf Serigne Katim Diagne, macha allah. Xam naa nag ñi ngay seetaan moom wax dëgg Yàlla danañu dégg dëgg tey, ndax wax dëgg Yàlla koo xamante ni dafa am xam-xam ci biir commune bu Kër Saalum Diané, waaye ma yàgg koo bàyyi xel ci biir commune bu Kër Saalum Diané, mu ciy wax ay anam yu am solo, ñu koy suivre ci compte TikTok yi, wax dëgg Yàlla di ko gis ci Facebook waaye YouTube lépp ñu ko fay gis, muy defar ay émission yu am solo di ko dawal foofu. Ñun nag tey dañoo jël ko nag, dañ koo ñëw nag fas yéene invité ci turu Aar Sunu Gox ak ànd liggéeyal Kër Saalum Diané, mu tey ñu fa mu fas yéene leen fa présenté, fas yéene leen fay ñëwal ci lépp loo xam te ni naqaru Saalum la. Tey nag lan nga war a dénk maire bi, mooy bi nga xam te moom lañ fa dénk tey jii, xam naa ne daanaka moom la ñuy tëjee sax, lan nga koy dénk moom maire Alaaji Sidi Kanté, nekk nit ku baax, waaye nag bu mu fa toogee ba léegi dafa mel ni Mbuur la nekk, féetewoo Mbuur, waaye am na ñu mu tay sa mairie ba. Lan nga koy dénk moom monsieur Sidi Kanté?
Dama koy wax ne ko na fàttaliku, na xelaat, na xool démb ba muy soxla li nga xamante mooy commune bi ko jël ci loxo Abdoulaye Seck, fekk na ko mu toog si commune am di liggéey, mu jël commune bi si teg ko ñoo xamante ne tey jàpp bu liggéey am nañ jot ba rafet ne ñoom ñu koy liggéey, mu dem toog fi nga xamante ne mooy Mbuur, Ma gëm ne bu nekkee da nga bëgg a liggéey si dëkk, defe naa boo demee si dëkk jàmbur sax ko liggéey. Kon defe naa ku mën a liggéey dëkk jàmbur, mën a liggéey si dëkk, defe naa ne boo amee si dëkk da nga koy téye liggéey ko. Mais nga gañe li nga xamante mooy commune bi, dem toog si commune jàmbur, defe naa ne tey bi ñëwoon jox dañuy wax ne mu ngi liggéey commune jàmbur, liggéey commune, wala mu ngi taxaw si commune jàmbur, taxawal commune. Te loolu dañ bëggoon tey bu dee mën na fa jeex, mu jeex fa, mu ñëw toog si li nga xamante mooy commune am. Su mënul toog chaque weekend, mun na di génn li nga xamante mooy jour de travail, mu dal ko toog si li nga xamante mooy commune am, daal di ñu liggéeyal. Saa boo ñëwee gis ko fa, saa boo ko bëggee gis gis ko, même bu dee bëgg nga ko gis te gisoo ko sax, nga yëg ne mu ngi ci commune am. Loolu dina am solo trop. Mu gëstu yi nga xamante mooy doomi Kër Saalum Diané, doomi commune bu Kër Saalum Diané. Commune bi 48 villages la. Monsieur le maire, effort de liggéey ñu dégg si nga waxoon ne boo paree pour jël commune bi, saa boo jëlee li nga xamante mooy commune bi, di nga taxaw commune bi. Te li nga waxoon ba léegi nii gisuñu ci dara. Dëgg la, yàgg ko si commune bi, waaye dafa am jéego yoo xam ne boo ko doxoon tey dañ gis que ne am neen yaakaar ne dina am tànk kanam, waaye ba léegi gisuñ ko de war nañu mën a am li nga xamante mooy tànk kanam si mooy commune bi.
Jërëjëf Serigne Katim Diagne, xam naa ne dañuy tàbbi si kàddu yi rek daal di tëj émission bi, ndax wax dëgg Yàlla temps bi jot na sax ba tegal lu xaw a takku, waaye yii moom dañ la ko mënta ñàkk laaj, mooy lan ngay dénk waa ànd liggéeyal Kër Saalum Diané, ñi nga xam te ñooy ndaw ña fa nekk, waaye ak mag ña fa ña leen accompagné di leen jàppale, ku ci mel ni Serigne Abdoulaye Diagne, Pape Diagne, Tafa Diagne ak ñoom ñi nga xam ñoo Aliou Sall ak Serigne Ousmane Signane ak ñoom ña fa nekk ñëpp, Lay Diagne, ñoom ña fa nekk daal di ay mag kilifa yi fa nekk yépp di góorgóorlu ànd ak ndaw ñi. Lan nga leen di dénk ñoom ba tax ñu gën a góorgóorlu, waaye ba tax commune bu Kër Saalum Diané gën a avancé ci yeneen i anam, lan nga leen dénk ci gàttal rek?
Modou Ndour, ñu ngi amaat beneen kontante di wax ci li nga xamante mooy suñu grand yi nga xam ne vraiment dañuy am kontante ci loolu bi ñuy wax si ñoom, si mel ni grand Abdoulaye Diagne, grand Pape. Mënuñu lim ñëpp, mënuñu lim ñëpp, waaye bi ñu tuddee grand Abdoulaye Diagne, tudd si grand Pape Diagne, grand Moustapha Diagne, defe naa tudd Babacar Diané mu Mboro, defe naa ne képp ku ci boole mu rek war nga mën a xam ne dëxëñ nañ lépp ci lim bi, ndax mënuñu dajal. Ñi ngi am kontante si ñoom. Sëñ Modou, dañ am mag yi nga xamante ne tey jaar seen tànk rek maanaam am yokkute la. Man dama gëm ne ñooñu ma tudd noonu soxal commune bi rek, ñun dañ war a taxaw sax pour soxla commune bi, ndax liggéey bu am solo bi nga xamante ne ñu koy liggéey ci commune Kër Saalum Diané. Ñu doon ñi nga xamante ne tey gisoon nañ seen taxawaay démb avant tey, ñu doon ñoo xamante ne dañ leen di góorgóorlu, di leen tiitaroo. Man damay am kontaan si bu may wax si ñoom. Grand Pape Diagne amuñ fayam, grand Moustapha Diagne amuñ fayam, demet kenn par kenn si ñoom bëgg doon lim, amuñ seen fay. Vraiment dañuy am kontaan ak cawarte si bu ñuy tudd ñi nga xamante ne ñoo ci grand yi nga xamante ni ñoo nekk Kër Saalum Diané. Koo ci tudd rek tudd nga morom ko, ndax bennoo gi bennoo ak bëggante gi nga xamante ne bëggante nañ ko ak ànd di xaaj yi di dóorandoo bi nga xamante ne ñu ngi koy def suñu biir. Loolu vraiment ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax. Bu ñu wax si ñoom tey ba suba bu fa jógee, comme temps bi daf ñu wax ñu ngi leen di wax ne fu ngeen teg seen tànk foofu la, fu ngeen teg seen loxo foofu la. Mënuñ leen wax ne lii mooy liggéey bi wala lii, waaye fépp fu ngeen jaar rek gëm nañ ne foofu la, te seen yoon am na solo, rafet na loolu. Vraiment ñu ngi am kontaan ak cawarte di doon fier si yéen, seen taxawaay am na solo ci mooy commune bu Kër Saalum Diané. Kër Saalum Diané ñu doon ñi nga xamante ne tey gisoon nañ seen taxawaay démb avant tey, ñu doon ñoo xamante ne dañ leen góorgóorlu, di leen tiitaroo.
Dëgg la.
Man damay am kontaan si bu may wax si ñoom.
Ok, jërëjëf monsieur Katim Diagne, li nga wax am na solo lool si waa ànd liggéeyal Kër Saalum Diané bi nga xam ne ñoo fa nekk, si ñoom Moustapha Diagne ak Laye Diagne ak Abdoulaye Diagne ak ñëpp rek, ñoom ñi nga xam ne ñoo fa nekk rek, nga xam ku leen seen tur rek da ngay juum. Wax dëgg Yàlla ci góorgóorlu ñu gën a góorgóorlu na nga xam ne la mag ñi def doon yëpp góorgóorlu nañ ba def ko, waaye dañ leen di jaajëfal, di leen ñaanal ñoom itam Yàlla dimbali leen ba nga xamante ni lépp loo xamante ni bëgg nañ ko rek Yàlla dafa leen ko, lépp lu ñu fa def si biir commune bi rek Yàlla na leen yombaat insha allahu taala. Waaye tamit dañ leen laaj ci groupe Aar Sunu Gox, mu mel ni am na groupe bu ñu sosoon muy groupe Aar Sunu Gox. Groupe boobu itam ñu ngi ci doon commencé di ci liggéey, waaye dafa mel ni tamit ñu ngi ci def anam yu am solo. Ñu bëggoon leen nga ñaax leen tuuti rek ñu daal di tëj ñaan ba benn yoon insha allah. Lan nga leen di dénk ñoom waa Aar Sunu Gox?
Waaw kay, Serigne Modou Sourang sax ñu ngi am kontaan bu baax di wax ne loolu moom suñu moomeel bopp la. Ah, suñu gox suñu moomeel bopp la. Bu ko déggee rek defe naa ne bokk nga si ba ko déggee. Di wax ne ka nekk it war na si mën a dugal loxo, war na si mën a dugal tànkam, war na mën a xam ne mbiri boppam la. Ah, suñu gox de groupe bi nga xam ne dañ ko créé pour lan? Pour taxaw doon Y'en a marre KST, doon Y'en a marre commune bu Kër Saalum Diané. Loolu moo sax li nga xamante mooy groupe bi tey gis ne fexe ne ba am li nga xamante mooy service bi nga xam ne tey biñ gisoon li nga xamante ne tey ñu ngi koy def ci commune bi te jaarul yoon, ñu taxawee tey mën nañu jëm li nga xamante mooy ci service bi.
Service bi nag dama koy waxaat ngeen comprendre lan mooy service. Service mooy li nga xamante ne tey bu doon ne am na li nga xamante ne dañ ko doon teg ci commune bi te du yoon, jaar ci yoon, yenewul maanaam tey buñ taxawee dañuy ànd ak li nga xamante mooy suñu service, mooy suñu chef de village, mooy suñu chef de quartier, mooy li nga xamante mooy suñu chef de nation, mooy li nga xamante mooy suñu service. Am nañ ko mu ngi samay loxo tey, bu ñu ko soxla woon tey bëgg a taxaw day koy dal di génne. Di wax ne ñu jéem a gën a góorgóorlu, gën a takkoo KSD ñu ñoo ko moom, commune Kër Saalum Diané suñu commune la. Kon defe naa lépp li nga xamante ni waaw rafet la, bàyyi na pour lépp set, war nañ ci mën a taxaw, gën ci mën a góorgóorlu. Am na fi jaar, am na yenn place yi nga xamante ne jaar nañ fa liggéey fi rafet, mais lépp xajul ci émission bi. Mais li ma leen di wax rek mooy mouvement la boo xamante ni bu ama am solo la, mu ci biir commune Kër Saalum Diané. Képp ki nga xamante bokk goo si nga jéem a bokk. Am na li nga xamante mooy groupe bi nga xamante ni foofu la ndaw yi nga xamante ne ndaw yi gëm seen bopp la, ndaw yi gëm seen commune la, ñu ngi ci biir nga xamante ne mooy groupe boobu di doxal li nga xamante ne mooy seen commune.
Waaw kay, jërë ngeen jëf mbokk yi. Li nga xamante ni moom ngeen dégg Katim Diagne wax ci ànd liggéeyal Kër Saalum Diané ak aar suñu gox, loolu ay tur yoo xamante ni tur yu wuy seen borom la. Ku dégg ànd liggéeyal Kër Saalum Diané mooy ay ndaw yu jàppoo fas yéene liggéeyal seen dëkk. Waaye ku dégg turu aar suñu gox yi nga xamante ni tur woowu daf wuy boppam muy boromam, mooy aar suñu gox, mooy képp koo xam bu ñu àndee liggéeyal suñu dëkk ba pare, waaye dañuy jugaat aar suñu gox ba nga xamante ni kenn du ñu mën a tilimal, waaye kenn du ñu mën a yàqal dara. Loolu moo taxoon tey jii nag ñu jugoon tey fas yéene ñëw andi leen lii nga xamante ni mooy émission bii nga xamante ni moom la ñu doon defal fii ci télé bii nga xam mooy KSD TV. Kon dañuy bàyyi Katim Diagne tàggatoo rek, ñu daal di ñaan ba incha Allah beneen yoon.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla beneen yoon di am kontante si jàkkaarloo ak Serigne Modou Gassama si émission bi nga xam ne mooy KSD TV, ci télé KSD TV. Ñi am kontaan bu baax si dalal bu ñu dalal. Wax dëgg Yàlla daf fi dalal ay kàngam, mais bu ñu woowee rek nañu yow leen bëgg a dalal dimanche ci ngoon incha Allah. Dama ne koo kat loolu dañ siy rafet, dañ siy kontaan trop vraiment, ndax def nga li nga war a def. Xaj na am na ñeneen ñu gën a yeeyoo dalal bi, waaye comme da nga tànn woo ñu rek, ñun dañ siy kontaan loolu. Moo tax ñu ne lépp lu ñu jàpp rek dina ko bàyyi pour ñëw wuyu si ko. Ñi ngi am kontaan ci télé bi, ñu ngi si am kontaan, si am fierté bu baax a baax a baax, di woo suñu grand yi nga xamante ni ñoom ñooy suñu grand yi nga xamante ni nekk ci commune Kër Saalum Diané, di lim kenn ndax ku lim jum, waaye ni suñu ki nga xamante mooy grand Pape, grand Abdoulaye, grand Ali, grand Moustapha, grand Babacar, di leen di woo ñëpp, grand Ousmane, di leen wax ne am ngeen li nga xamante ne tey mooy télé bi nga xamante mooy KSD TV, mu ne ci loxo kenn ci nga xamante ni doomu commune bu Kër Saalum Diané la. Di leen wax ne lépp li nga xamante ni tey am nañ yaakaar ne war nañ ko mën a liggéey commune bi si télé bi, dinañ ko ci liggéey. Ñu ngi kontaan si ñi nga xamante ne jokkoon ci ñu émission bi nga xamante mooy émission dalal ci KSD TV. Di si woo monsieur le maire El Hadji Sidi Kanté, xamal ne ko am nañ télé bi nga xamante mooy KSD TV, di si wax nga dugal sa loxo pour mu gën a dem ci kaw incha Allah. Kon fi nga xamante ni Walfadjri yëgg na fa, TFM yëgg fa, demet yeneen télé yëgg fa, am nañ yaakaar ne war na si mën a yëg fi nga xamante mooy suñu télé bi nga xam ne mooy KSD TV. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii nga xam te ni moom lañu andi leen, moom lañu fi doon andi rek tey jii, fas yéene nañ ko baaxee. Ngeen bu leen fàtte di abonné wu tamit sa biir seen bi nga xam te mooy KSD TV, ndax lépp information boo xam te ni dugal nañ ko rek ngeen mën cee jot insha allahu taala. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di sant suñu naataango bi ñu toogaloon doon ñu waxtaanal boobu ba léegi, amuñu fayam wax dëgg Yàlla, ndax koo woo muy si la rek sant Yàlla la. Kon nag ñu ngi koy sant di gërëm, di ñaan sama borom defal ko tawfeex, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu jàmm, Yàlla defar seen mbir te defar suñu mbir te def suñu poste dara. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Jërë ngeen jëf.
Souhaite. Partageons nos passions, écrivons nos succès, exprimons tout ce que l'on est. Avançons sans limite puisque le monde est là et qu'il nous ouvre les bras.